Waaw, comme ni ma la ko waxee woon, en 2002 ma jóge États-Unis dellu si, ñu affecté ma impôt Pikine. Si laa ñëw fekk fa Ousmane Sonko, mu nekk sama chef d'unité, ñu yore unité commerce. Waaw, dafa ma fa jiitu tuuti nag man bala may jël service. Mais bi ma yegsee, ñu ne ma commerce nga nekk, ñu ne ma yoo ma yabe mun ma yaa ngi ànd ak xale boo xam ni xam nga nit ñi rek. Fekk na pendant des années, j'avais fait déjà moi 26 ans de service, mais dafa am loo xam ni noonu lay demee ba routine bi noonu lay demee ba nga yaakaar ni lii mooy logique. Mais lui, il est venu avec un style, un jeune inspecteur des impôts qui ne fait même pas 3 mois, indi benn style boo xam ni kenn mënu la ko expliquer. Bon, man nag Yàlla dogal li ñuy wax ni Yàlla buy defar day mel na kuy yàq. Li tubaab bi wax à quelque chose malheur est bon. Bi nit ñi solee sama xel ba mu fees, kii dafa réew, xamagul xaalis, ah kii kaw kaw bi, tout des tas de choses. Man dama wax ni magum lëndëm laa, ku ma dajul ma daj sama bopp. Liggéey moo nu boole, du ma fa jiitu dem naa liggéey tegal ko ci yoon bi, man ma tracé autoroute def li may def. Au moment bu ma koy moytu, man di xalaat prudence, moom liggéey bi ma ci liggéey mi may apprécier à tout point de vue. Ba Yàlla dogal ñu ni nit loo xool ci moom rek ngay gis. Bi ma wàññee ko ba xool, je ne vois rien de négatif chez lui. Li ma leen mën a seedal ñu koy wax tey, moom mu wax ko ni liggéey naa 15 ans impôt, nit benn nit wax ni laaj naa ko dërëm wala mas na ma jox dërëm ma jël ko, amul. Ma leen di wax ni du fen, du sàcc, du lekk lu lewul. Bu dem sax ba fa soog a ñëw, un jeune fonctionnaire, foo ko fekk ci bureau, ah mu ngi daan jàng alxuraan. Ku baax la, ku yiw la. Bi muy ngénte taam fekk naa ko. Te li ma leen mën a xamal mooy 3 ans la def foofu, ñu def fa résultat yu tax ñu jël ko yóbbu ko le plus grand centre de Dakar, du Sénégal, ah ñu ko centre des grandes entreprises. Mu wax lu ne pour ñu ànd dem, mais man mënu ma woon dem. Pourquoi? Parce que yi ma fa soogee affecté ci dama amoon xarit boo xam ne moo doon le chef de centre, mënu ma woon dem, mais on n'a jamais perdu nos relations. Ñu jóge fa, mu dem voyage, gis une expérience rek, ñëw ni coûte que coûte il faut mu samp syndicat des impôts, des agents des impôts et domaines. Man mu woo ma ni ma il faut ma bokk ci comité d'initiative. Man ak moom ak Mame Boye Diao bi ngeen di dégg ñoo ko bokkoon. Ñu àndandoo ci, muy xeex di xeex di xeex. Je te jure, sur un comité d'initiative de 25, bare na ñoo xam ne ci biir xeex bi dañ daw ba mu wéet lool, waaye il a réussi ba samp syndicat bi, ba yokk na rémunération, ah fonds commun waa impôt domaine, ñoom ñëpp dañ ko koy gërëmee. Koo ci wéetal nag, même bu nekkee dans le pouvoir, da lay wax ni Ousmane Sonko amel naa ko loolu. Fexe na ba kuy liggéeyee impôt domaine, bu la Yàlla dimbalee nga góorgóorlu tuuti, di nga am terrain te mën nga am possibilité syndicat bi defaral la prêt wala mutuelle bi nga tabax sa kër. Mu toog ba ak sax mu soogay nangu def nangu dugg ci politique. Waaw, nit ñoo xam ne ñoo defar seen parti ba pare wóolu la, ñëw ni la kaay jiitu ko, moom mu ñëw jiitu ko avec un style qu'il a réussi. Donc Ousmane, jàpp leen ni man day li ma ko mën a seedeel mooy nit ku baax la, nit ku am diine la, nit ku yëg nit la, nit ku bëgg réewam la, nit ku mën a dimbali askan la, fa tubaarkàlla. Mais nit ku jub la, wallahi nit ku jub la, du sàcc, du fen, du lekk lu lewul. Man Mayabé, man maa lay wax ni leen, maa leen di wax ni leen, loo leen dégg ko mu wax ko ci gémmiñam.
Waxuma nag Mayabé ni Ousmane Sonko nee na, wala Souleymane ñëw ni Ousmane Sonko nee na, waxuma loolu. Mais loo leen toog dégg ko moom mu wax ko, mu génne ci gémmiñam, billaahi wal kitaab yi, jàppale ni dëgg la, parce que du fen. Xaalisu jàmbur fu mu ko fekk bàyyi ko fa. La preuve, keroog ba mu seetee Masaalikul Jinaan, seede nañ ko fa seede bu rafet. Kooku toog nag xalifa ni ko kii ku jub la, télévision laa nekk, am na loo xam mënuma ko wax, waaye sëñ Baara Ndiaye moo ko mottali, toppatoo na ko ba loolu jeex. Kooku yëkkati valise 100 millions jox ko mu bañ. Li ko mën Sénégal barawul de, suñu koy nettalee dafay mel na légende. Pour bañ affaire bi gën a gudd rek, dama koy àggale benn anecdote. Dañu toog di waxtaane Ousmane Sonko, may défendre, ñeneen ñi di critiquer, ñuy wax góor gi duñu dëgg daay saa mu ñëw ni ma sëñ bi, mu ne waaw, mu ne ah sa liggéey bi dina jafe de. Ma ne ko lan la? Mun ma sa waa ji daa neex te gëm. Ma ne ko ah da nga koo gëmul? Mu ne ma ah kay gëm naa ko ba pare. Mu ne ma gis nga kii ni ko Yàlla bind, ni ko Yàlla melal, boo seetee junni Sénégal benn la ca am wala ñaar, ndegam dana ca am. Ku dul fen, du sàcc, du lekk lewul, Sénégal gi de boo ko doon jeex, boo génnee junni nit boo ci amee benn dawal bay bëgg a dee. Te moom nag loolu la ko Yàlla bindee. Nit ñi nag dañu tàmm ñu leen di fen ak di leen sàcc ak di leen mbuxum ak di leen kii ba nga xam ni ku ko deful da ngay mel ne exception nga. Nanu jàpp ci kii ñu am. Ku baax la te am na xam-xam bi, am na volonté bi, te bu soobee Yàlla mën na rëddal Sénégal. Yàlla na ko Yàlla jaarale ci moom. Ñun ñëpp ñu koy bàkkoo ëllëg di wax ni ñun ñoo ko jàppale ba teg réew mi ci loxoom, ba mu defar réew mi teg ko ci yoon ba réew mi jaar yoon. Waaye nag bis buñ ko yóbboo ba pare, incha Allah, Yàlla na ko Yàlla boole ñu mel na moom, nangoo liggéey, bëgg réew mi, defar réew mi ba ñun ñëpp ñu koy ndamoo. Maa ngi leen di sant di leen.